Dal leen ak jàmm mbokk internet yi nga xam ne yéen a nuy siifar ci xibaar. Kii di Aminata Touré ngeen di gis moom nag. Aminata Touré, ginnaaw bi mu nekkee fële ci bitim réew def fa ay at, ni ko noonu nag la ñibbisee fii ci am réewam di Sénégal. Waaye nag amugu fi woon sax ay weer, waaye nag la daal di dem fële ca Mbour fekkee li nga xam ne mooy borom këram mi ngi cosaanoo nag fële ca Kolda. Ginnaaw bi mu jógee waatee ci Mbour nag jëm ca Kolda ci dëkk cosaanam, ni ko noonu nag la ko ay samba boy joto dogalee fële ca yoon wa. Waaye nag lan dal di jël li nga xamee ne mooy bakkanam, maanaam foofee lan ko faate. Li nga xamante ne bi nag mooy néew bi jël nañ ko, waaye nag li nga xamee ne mooy gendarmerie nag mi ngi def li nga xamante ne bi mooy ab enquête am ak autopsie bi, xam le lan moo tax ñu faat ki nga xamante ne bi mooy Aminata Touré. Waaye nag ngir def lépp loo xamante ne bi dina tax ñu mën a teg loxo ñi nga xamante ne bi ñoo jëf-jëf ci ñaaw jëlee ci Aminata Touré mi nga xamante ne bi bu yàggul képp la jógee fële ci bitim réew ñëw fii ci réew mi di réewum Sénégal ngir mën fee am ay fan. Waaye nag laata mu fee am ay weer, jot na noo jël li nga xamante ne bi nag mooy bakkanu Aminata Touré mi ngeen di gis.